Ami internet yi suivre Guédiawaye Info, tey ñu ngi am mbégte ak kontaan bu mag ñu jëlal Cheikh Ahmadul Khadim Khadim Sy, ñoo Sëriñ Khadim Lasrar lañ ko gën a xamee. Sëriñ Khadim, maa ngi lay ziar di la nuyu.
Waaw, ñu ngi lay fay nuyoo, di la delloo siyaar, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu mbooleem internet yëpp, fu kàddu bi yegg ci àdduna bi rek, nuyu nañ ñëpp, siyaare nañ ñëpp, particulièrement nag Géejawaay gi nga xam ne fii la ñu dëkk. Géejawaay gii la ñu bokk, ñu ngi siyaare ñëpp nag, barakallahu.
Macha Allah, Sëriñ Khadim, suñ bëggoon xam tey Sëriñ Khadim Sy Lasrar, lan nga ñuy wax tey?
Waaw, Sëriñ Khadim Sy dafa nekk benn dongo, benn taalibe boo xam ne wax dëgg Yàlla doomi daara la, comme ni ko gars yi di waxee. Mu bokk nag ci benn famille si biñ bi nga xam ne ci Sénégal ñëpp ràññee nañ leen ci liggéey ci alxuraan ak liggéey yàlla ci jaamam yi. Nga xam ne suñ maam mooy Tafsir Demb bu na si, mooy wayjuru sëñ Maxtaar Pend si, di wayjuru maam Ousmane si. Maam Ousmane nag mooy wayjuru Seydil Hadji Malick si. Maam Maxtaar Pend si nag mooy wayjuru sëñ Mor Khady si ak sëñ Malick Bassine. Sëñ Mor Khady si nag moo jur sama baay. Sëñ Mor ak sëñ Malick nag ñoom ñu ngi jébbaloon ci Sëriñ Touba Mauritanie, dëkk bu ñuy wax Xomaag. Wax dëgg Yàlla liggéeyal nañ ko ba mu gërëm leen, ñu sanc ay dëkk yu fasantikoo ci gox bi ñuy wax Bambuk ci Saalum. Wax dëgg Yàlla, Bambuk nag daanaka nee nañ mooy digg réew bi. Ñoom nag liggéey nañ fa ay dëkk yu baree bari, liggéey fi ci alxuraan lu yaatoo yaatoo yaatu. Ci gàttal daal, sëñ Xaadim Si ci famille boobu la bokk.
Macha Allah, ma ci njàng mi ñu dem ba tuddee la sëñ Xaadim Lasraar. Waaw. Lasraar googu fan la jógee?
Waaw, asraar moom xam nga dafa nekkul loo xam ne dafay nit da koy judduwaale. Déedéet, asraar dafa nekk lu ñuy jàng. Dafa am xam-xam yu bari yooyu jàng ba boo ko peegul lépp it am loo ca xam lu doy lu tax ñu war laa mën a wax diw dàkkental la tegal la ca asraar boobu. Ba ci njëkk mooy xam-xam bu mag bi nga xam ne mooy alxuraan, téere bu mag bi alxuraan. Da nga ko jàng, boo ko maîtrise wul 100% tamit di nga ci xam lu wér a wér a wér a wér, ndax alxuraan lu bëree bëri, maanaam asraar lu baree bari ci alxuraan lay génnee. Su ko defee nag ci biir loolu di nga ko jàng ci firi mi, jàng ko ci yax bi ba mu mokk rub, nga xam ne da nga xam dëgg-dëggi alxuraan maanaa yi. Su ko defee ci la ñuy mën di sukkandiku yenn saa yi lu gën a bëri di liggéey yi ji liggéey ak turi yàlla yi. Ci loolu tamit dafa am yeneen xeeti xam-xam yoo xam ne faaw nga xam ko, lu mel ne ilmul xawaatim mënu see ñàkk, ilmul xisaab mënu cee ñàkk, ilmul xuruf mënu ci ñàkk, lu mel ni xeetu misaanul xuruf, yooyu yëpp xeeti njàng la, ci asraar lay bokk, ak yeneen ak yeneen yu baree baree bari yoo xam ne boo ko dajalee ba noppi nag da loola bokk na ca xam-xamu biddiw, li ñuy wax ilmu nujum. Donc yooyu yëpp da nga koy jàng ba xam ko, mën a ràññee mbir mu man di doon mu nekk xam. Su boobaa di nga xam waxtu wi nga mën a jëf ci lu mën di doon lu nekk, di nga xam ne waxtu wa cay leer ak waxtu wa cay lëndëm. Su boobaa nag saa yoo jógee ba jublu ci mbir, insha Allahu taala, loola moom lu wér a wér la boo koy def di ko daal di gis. Lu mel noonu nag moo waral ñu di ñu dàkkee rek xam-xamu asraar. Te tamit ñun Yàlla dafa def suñ waajur nekkoon ku daan liggéey ci xalima di ñaan. Moom nee na ma liggéey na ci xalima 40 at door maa jébbal leng yi. 40 at yooyu, 7 at yu mujj yi maak moom ñoo koy ànd. 7 at yu mujj yooyu man am naa diirub 7 ans yoo xam ne amul benn dëkk bu ma mas a toog un mois. 7 ans yëpp dama ko enchaîné tukki. 7 ans, diirub 7 at yëpp dama ko enchaîné tukki. Weer musuma koo toog ci benn dëkk, benn dëkk moo mas a am weer ci 7 at yi amul. Moo tax alxuraan it maanaam bindee naa ko nu ne, bindee naa ko fu ne, bindee naa ko nu ne, nu ne ak fu ne bindee naa ko fa. Donc loolu moom laa ci doon liggéeyal ba mu wóolu ñu jébbal ñu lenge yi, ñu door a continuer nag. Mu ne ñu xam-xam xaw ma bokk ca, ñu daal di continuer jàngi nag. Jàngee nañ ci ay catholique, ñu wékk seeni croix toog, ñu toog ci seen kër yi ay fan di gëstu ci ñoom. Jàngee nañ ci ñoo xam ne dañu gëm cosaan, maanaam amuñu religion. Laaj nañ ci façon laajin wu nekk dëgg-dëgg ne loolu nag moo waral biñ demee ba samp di ci liggéey, ñi di ñuy tuddee xaadimul asraar. Mu tombee it beneen mbir, maanaam xaadim mu sant si dafa xaw a raar ci dégg, maanaam dox ba gis ku tudd xaadim sant si it dafa spécial. Gars yi de tegal ñu ci loolu rek, xëy na loolu daal moo indi tur wi.
Ah, macha Allah.
Loolu mooy suñu spécialité daal.
Léegi nag ñu dugg ci lasraar googu. Dégg naa léegi léegi ci biir waxtaan bi nga wax ne ku ko dem ba peeg ko ci ngay xamee heure ñaan yàlla yi. Heure bi nga xam ne lii leer la wala lëndëm la. Tey ci wàllu ñaan yàlla yooyu, lan nga ma ciy wax?
Waaw, léegi xam nga ñaan yàlla ñëpp mën nañ ko. Mën ngaa toog ba mu yàgg rek nga julli sa ñaar rakk rek ñaan yàlla na ma yàlla may lii, yàlla na yàlla may jaamam yi lii, yàlla na yàlla musal ñu ci loolu. Ñëpp mën nañ ko.
Mais bu fekkee ñaan biñ tuddee asaraar dafa am ay xam-xam, am xam ay xàq, am ay yoon yuy nit di jaar pour mën caa def lu jàll. Loolu nag bokk na ci fokk nga xam lii ma la wax ni heure yu leer yi, xam heure yu lëndëm yi. Loolu nag li la koy mën a may mooy da ngay am ilmul falak, maanaam ilmu nujum, xam-xamu biddiw, faaw nga xam ko. Ndax bis bu nekk dafa am luy dox ci waxtu woo xam ne dafay lëndëm, dafay am luy dox ci waxtu woo xam ne dafay leer. En général nag, bu fekkee da ngay def lu leer naññi ci waxtu yu leer naññi nga koy liggéey, su dee da ngay def lu lëndëm it, ndax xam nga xam-xam moom arme la rek. Yow yaay xool arme bi, da ngay dem jam ci lu dagan ñëpp xéewlu ci, soit nga jam ci lu xaram lore ci. Donc loolu la. Ñi ciy def lu lëndëm daal ñooy dox waxtu yu lëndëm yi, ñi ciy def lu leer yi ñooy dox ci waxtu yu leer yi. Donc yooyu nag mënta ñàkk ci ki ñuy tuddee seexul asraar, mu ràññee leen pour bu jëfee duñ ko wax ne ko lii bëggee wuñ ko woon nii, du am gàcce. Loolu moom mooy li ci am.
Sëñ Xaadim, dafa am loo xam ne plus souvent gars dañ koy seetee. Mooy ci wàllum seet, bëgg naa ñu ñëw ci. Ngay dégg nit ku ne dañuy seetee ci ndox, ñi ne dañuy seetee ci alxuraan, ñi ne dañuy seetee ci petaaw ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Yow loolu lan nga ma ci mën a wax?
Waaw, seet moom dafa nekk xam-xam yu bëri ay cosaan, bëri ay waxtaan, bëri ñu ci wax di ko, ñii dem nañ ba am ñu koy xaraamal, am ñu koy daganal, ku ne indi saw lay. Waaye li nga wax noonu, ala kulli xaal lépp am na. Seetee tomb am na ñu koy wax ramlu, ilmu ramlu moom xam-xam bu ñuy jàng la, mu nekk bu yaatoo yaatoo yaatu, nekkit bu wér a wér a wér. Donc am na yi yeneen xeeti seet, kurus, diggante xeeti seeti ndox ak lu ci nekk am na. Waaye ñun daal li nga xam ne ni mooy xam-xam bi ñuy doxal ci wàllu googu mooy lu jëm ci wàllu istixaar. Istixaar daal, Yàlla mi dara taw dimbale nañu ki ñu doon formé, ñun ci la ñu formé. Leneen la ca des nag, daf ñoo waxoon ne xam-xam xaw ma bokk ca, jàng nañ ko ba wax dëgg Yàlla, léeg-léeg sax ñu koy jàngale, waaye ñun duñ koy liggéey. Ñun moom istixaar la ñuy def. Ba tax na léeg-léeg am na ñoo xam ne sax dañu ciy tooñ ne xanaa istixaar rek mooy sa liggéey, ndax léeg-léeg dañuy dem ba di enregistrer ci tur lu tolloog 19 personnes ba 20 et quelques personnes, war leen a defal listixaar. Donc yooyu yëpp ñun dañ koy liggéey. Moo tax ñun istixaar lañ gën a jox cër, ndax moo dëppoog sunna nag dëgg-dëgg, loolu la ñu bàyyee
ñu. Ci biir listixaar yooyu ci la ñuy tàbbee man ak yow. Ci da ngay dégg ay nit yoo xam ne ay ñaari nit yu bëggante, ñu ne foog ñu seetal ñu ko, ñu listixaar ko ndax yëf yi dëppoo na. Nu muy demee?
Waaw, xam nga tamit lu mu doon lu nekk da nga ko war a xool, saytu ko ba xam ngëneel am na ca wala lor am na ca. Loolu nag ci listixaar lay feeñee. Léegi nag boo xoolee tey, nit ku ne dafa am tur. Ci seen tur yooyu la ñuy sukkandiku mën a génne seen tabian. Léegi nag ci seen tabian yooyu ci la ñu mën a sukkandiku it, maanaam wane génne ci seen tur yi la ñu mën a sukkandiku it, génne leen chiffre boo xam ne ci la ñu mën a xam seen biddiw. Léegi nag ci biir loolu tabian yi mën nañ wuute. Comme ça, comme yow tey ji mën nga nekk sa tabian nekk naar yu nekk safara, bi maanaam biddiw nekk safara. Léegi kële ki nga war a jël nekk ndox, su boobaa bu ñëwee dalay fay. Bu la boo maanaam bu la delloowul gannaaw it, yow fi nga tolloon dootoo avancé. Donc dafay amit ndax góor baax na, jigéen baax na, liggéey moom jigéen ak góor a ci yem. Léeg-léeg nga dugg ci sëy di jigéen, nekk nit ku tàmbale woon a jël yoon bay am dara, kiñ la booleel muy góor mu nekk tabiam nekk ndox, nga nekk safara, daf lay fay. Donc wuy laa mu nekk ñaari safara. Su nekkee ñaari safara nag, lu ne ci wërsëg mën naa am ak lu nekk ci wàllu teraanga, seen tur mën naa dem fu ne, waaye santé du am, wér-gu-yaram du am. Donc yu mel noonu moo waral balaa ngaa dugg ci sëy, faw ñu xool ba xam seen biddiw yi méngoo na wala seen biddiw yi méngoowul. Waaye lu mu ci man di doon lu nekk nag, ñaan mën naa fànq lépp, sarax mën naa fànq lépp. Donc ci côté boobu daal loolu lañ ci mën a waxandi.
Surtout comme li nga wax, sarax mën naa fànq, ñaan mën naa fànq. Am ñoo xam ne dañuy nekk lu mel ni ci diaspora bi, nga xam ne dañuy lijjanti ay kayit muy të. Tey loolu lan nga ci mën a wax ak ñaanal leen ci?
Waaw, loolu moom côté boobu moom lu ama ama am solo la, parce que ñaan dafa mel ni ñaanal ki nga xam ne nii daf laa jege ak ñaanal ki la sori ñoo yem rek. Maanaam tey ci tey ñi nekk diaspora bi di ñaanlu ci wàllu kayit dañ ciy sonn lool. Léeg-léeg nga gis ku def ci àll bi 10 at wala 10 at ak nangam, wala sax mën na bañ a mat 10 at, waaye lu mu ci mën di doon rek génn bàyyi njaboot liggéey pour këyit wala delloosi sa réew di la xaw a jafe yenn jafe yi. Donc loolu mooy waral lu ne lañ ciy dajit pour nu mu tuddati yooyu nag génnee sarax ci lañ koy jaarale, téye kurus ñaan. Am na loo xam ne soo ko téelee kurus ci nit ki ci mbir, ala kulli xaalin loola lam ca bëgg lay am. Loola nag moo xam daf laa jege, moo xam sori daf laa sori. Ci wàllu yooyu daal wax dëgg ñun ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax, ndax ñu ci baree baree bari wax dëgg Yàlla ñu ngi dem Di ñëw léegi te wax dëgg jafe woon na leen lool laata ñuy gisee ak ñoom. Loola nag du man-man, du dara, mbaax ak Yàlla ak coobare ak suñu sabablu rek ci lay jaar daal.
Ci biir comme li nga wax ci wàllu kayit yooyu, damay dégg plus souvent ñuy wax ne nit dañ koy duggal xalwa.
Waaw.
Loolu lan nga ma cee wax, xalwa yooyu?
Waaw, xalwa moom, xam nga xalwa léeg-léeg dafa am mbir yoo xam ne du lu ne moo koy tax a jóg. Waaw, dafa am loo xam ne dëgg-dëgg xalima rek lañ koy lijjantee. Am na loo xam ne dees na ci def xalima, def ci kurus tuuti, waaye dafa am lu sérieux loo xam ne nag day jar fatu, wàññi lekk, wàññi naan, wàññi nelaw, toroxlu, def tawasul jëm ci suñu borom, defal ko jaam bi mu jox la xàq ya ca warit. Su ko defee nga def ca ya ca war ci ay sarax, def ca ya ca war ci ay cuuraay, barab bu laab, toog liggéeyal ko liggéey bu wér a wér. Su boobaa bu fekkee xalwa la, maanaam bu fekkente ne kayit la, beneen mbir bu man di doon, xalwa moom li wér te wóor mooy soo ko duggee dëgg-dëgg, liggéey ca 3 fan, résultat ba mooy la nga bëggoon am nga ko. Loolu rek mooy mbir mi. Waaye nag du lu tëb rek nag ñu def xalwa moom, déedéet. Du xalwa moom du lekk lu tëb rek xalwa lañ ko defal, déedéet.
Macha Allah, balaa maa dugg ci wàllu paj mi, bëgg naa tamit ma waxtaan ak yow ci lu am solo. Jamono ji loo xam ne dafa xew. Ngay dégg seen métier bi. Gis naa ci ñu bëri ñoo xam ne mën nañ di wax di wax te mbiru jaaru. Lan ngay wax ci loolu naan defal nit jaaru?
Waaw, man jaaru dëgg-dëgg neex Yàlla, léeg-léeg daal dama koy gis sax ci niñ koy waxee, man damay am kersa sax, ndax jaaru dafa nekk dëgg dëgg dëgg, jaaru xaqiiqatan dëgg la, am na. Waaye léegi li ci xew du lu kenn xam. Maanaam dañoo dem a dem ba dañoo dem ba ñu bari jógee ci àll ba dugg ci mbir mi, maanaam yàq ko ba mu yàqu rek. Te wax dëgg Yàlla, dëgg moom du fi jógee ba mukk. Jaaru mooy mbir moo xam ne nii lu wér a wér a wér a wér la. Pouvoir magique dafa am. Maanaam takk ko mel nu wuutee ak ni say morom mel. Takk ko ñu lay fexeel du sotti. Takk ko lu bëree bëree bëri nga man ko di ko def lu bokkut ak ki ko takkul du ko def. Donc loolu lu ama am la. Jaaru nag ñun niñ ko xamee la ñuy wax. Lu wuutee lool ak ni ko ñu bari xamee. Ñun niñ ko xamee mooy jaaru da ngay ñëw ñu xam yow yaay kan, nan nga tudd, nan la sa waajur wu jigéen tudd. Ñu peese loolu ba xam lii mooy lan. Su ko defee ñu xam yow lan nga àttan, lan nga àttanut, yan orientation la ñuy war a lañ lay war a jaarale, lan lañ lay moytule. Donc loolu ñu joor a jël nag yam méngool ci Alxuraan, ci tur Yàlla yi, liggéey ko ba jox ko benn lim, xool heure yi ñu ko war a liggéey, door caa liggéey ba noppi nag lañ cay liggéey, la cay tukkee nag ñu def ko ci jaaro bi. Am ci loo xam ne ala kulli haal dafay nekk loo xam dañ koy def ci sa jëmm yow. Léeg-léeg ñu toppatoo te it jaaru boo koy liggéeyal nit, maanaam doo liggéey jaaru nii rek, benn jaaru nga teg 10 jaaru rek, ku ñëw rek takk benn dem. Loolu comme moo tëgg bi ko liggéey benn la rek, loolu amul lu leen séparé. Mais jaaru dafay mel ni caabi rek boo xam ne dañuy fexe ba nit ki ñu xam mooy kan, ñu liggéey ci tabiam, ci biddéewam, xam yan lañ ko ci fàggu, liggéey ko ba mu jaar yoon, ñu door koo def ci jaaru nag, jox ko yañ koy jox, aménagé, defar jëmm ji ba mu aw yoon, ba mel ni mu war a mel, ñu door ko jox jaaru. Su boobaa nag suñ ko ko joxee ngir mbooloo dana ko am, suñ ko ko joxee ngir të dana ko am, buñ ko ko joxee buur bu jaayee mu jar, bu tukki pour mu nangam, pour mu nangam, loola noonu lañ koy toppee rek. Waaye jaaru yi xew léegi kenn xamul jaaru yi lan, ndax da ngay gis ko takk jaaru koo xam ne dafay dem takk jaaru ren ba déwén sëñ bi du avancé mètre, maanaam ña ko takkul sax tane na. Loolu kenn xamul lan la.
Souvent ñoo xam ne dañuy takk jaar pour wut nguur, am na ñoo xam ne dañ koy takk pour victoire, lu ci mel ni làmb. Ah, nga gis nit koo xam ne Yàlla mayoon na ko, ñëpp dégg, mu xëy rek fay. Loolu lan moo koy faral di def?
Waaw, loolu li tax nit léeg-léeg nga dégg ko, moo xam day woy wala day nguur, day ut nguur, wa ilaa dafay bëre wala lu mën di doon, nga jékki-jékki dégg ko ba mu yàgg rek mu fay kamaj. Loolu boo ko gisee dafa am lu ñuy wax naaxis ci ñi jàng arab, mooy moyen.
Mooy wàññeeku.
Dafa am benn succès bu nekkoon ci yow, succès boobu la ñuy wàññi. Suñ wàññee succès bi nag, bu ñu wàññee loolu nekkoon ci yow nag, yow yaa nga fa, waaye loolu nekkatul ci yow. Comme yaa nga fa te loolu nekkatul fa ci yow nag, dafay mel ni kon nekkatoo fa rek, kenn doolu la limaale ci dara. Loolu nag dafay am ci làmb, dafay am ci woy, dafay am ci leneen ak leneen. Am na tamit beneen mbir boo xam ne bu bokkul ak naaxis boobu, dafa am lu ñu tuddee inxilaab. Inxilaab mooy wëlbati, maanaam nit ki da doon dem nii ba mu yàgg ñu wëlbati la nga jëm nii. Maanaam nit koo xam ne dañ koo xamoon ci njub, liggéey, soit ñu xamoon ko ci benn affaire mu man ko fort ci torop, jékki-jékki rek wëlbati ko jëm nii. Loolu dañ koy def parce que dafa am musallas yoo xam ne inxilaab lañ tuddee, am musallas yoo xam ne ci naaxis lañ koy def. Lii dañ ci wàññi nit ki ba lim mënoon ñu xamoon ko ci, mu mel ni dañ koy tëj, dootu ko manati, dootu ci jublooti. Lii inxilaab la, fi mu jëmoon dañ koy wëlbati Mu jublu ci leneen, baaxoon na léegi dafa bon, sawaroon na dafa taayal, intelligent woon na léegi dafa nelaw, yooyu yëpp dañ ko ciy def. Donc yooyu xeet yooyu moo koy def rek.
Tey jii loolu nag, tey nit koo xam ne nekkoon nga ci traitement boobu, tey nan lay demee?
Waaw, lu mel noonu dañ lay yëkkatiwaat, dañuy xool yi nga xam ni moom lañ soxlawaat ci nit ki, ñu dajale ko ba teg ko ci benn barab, sampaat nit ki, nit ki doxaat dox wu gën a raw, parce que ni mu amee moyen noonu la amee multiplier. Donc yooyu la ñuy liggéeyaat ci nit ki rek ba yëkkati ko ba mu raw nu mel nam meloon. Ndax loolu it gis nañ ko fi. Léeg-léeg nga gis nit mu mel ni luy raam ba mu yàgg nga gis ko mu mel ni luy naaw. Donc yooyu ci xam-xam rek lañ koy def. Su nit ki demee ba mu yàgg mu yëg ne fay na ba ne kamaj, manees na koo taalaat ba mu tàkk, ba lu raw la ko doon déglu di ko bégee di, wallahi lu raw loolu danañ ko bégee, wallahi Yàlla xam na ko.
Ah, macha Allah, sëriñ Khadim, ba ma dugg ci transition bu am solo ci wàllu faj. Jamono ji gis nañ ko dëkk bi. Loo xam ne dafa sonal doomu aadama yi, muy wàllu impuissance sexuelle bi. Impuissance boobu, lan nga ma ci mën a wax?
Waa, impuissance moom dafa nekk mbir moo xam ne dafa xew lool, bëri yu koy waral. Am na nag loo xam ne rab la, rab dana koy def, maanaam rab danay tëleel nit, muy benn. Ñaareel bi mooy stress, stress dana koy def. Leneen li mooy jamono, maanaam coono yu bari dina koy def, seere bu bari dina koy def. Léegi nag am na lu ñuy tuddee maladie cardiovasculaire, dégg nga, ak lu mel ni tension artérielle. Yooyu garab yi ñu lay jox day def effet secondaire yoo xam ne day waral tële ci góor. Donc am na tamit lu ñuy tuddee prostate. Nit ki bu amee problème mu prostate it mën na am jafe-jafe cawarteeg sëy, dootu ko amati, day tële. Am na lu ñuy tuddee cause hormonale, loolu ci wàllu médecine lañ ko gëstoo. Cause hormonale ak cause métabolique, yooyu yëpp ak complication diabète, yii yëpp dafay waral tële. Ak lu mel ni comme lu mel ni saan ak ay cholestérol yu bëri, ak tamit lu mel ni anémie dana koy waral, ak trouble hypothalamus, loolu mbirum cerveau la. Donc yi waral tële dafa bëri lool. Leneen li nga xam ne nii daf koy def bokk na ci muy foye sa bopp, loolu dana koy sabab. Bu paasee loolu yi, di jëfandikoo ñollu dana koy waral, di tux dina koy waral, parce que loolu dafay sonnal ay organisme. Te nit ki saa yu organisme sonnee rek, lu mu bëri lu mu manoon, ay bëtam mën na bañ a leerati, cawarteeg tànkam dootu neexati, su boobaa kàttanam dafay dem. Arab yi nag dañuy wax ne nit ñi nañu fonk seen mbirum ngóora, ndax dañuy wax ni ihfas malika mastataata li annahu nuuru aynayka wa muxsaaxayka. Maanaam nit ñi, nit ki na wët, maanaam wëttul sa ndoxum góor, ndax mooy sa leerug bët yi, mooy sa ndëgërlaayu tànk yi. Donc loolu lu ama ama am solo la. Impuissance nag jamono bi faj ko yomb na, yombul. Yomb na ci bu la nit ki ñëwee jox la boppam, déglu la, mën nga ko koo fajal très rapidement, te du doon loo xam ne dafay dem tey suba mu ñëw soxlawaat ko, déedéet. Da nga koy jox ay garab yoo xam ne day dem ba fàtte ne moom mosoon naa tële, di ko fàttaliku. Loolu moom dëgg-dëgg moo am, incha Allahu taala.
Macha Allah. Ci wàllu tëli boobu, ma ñëw ci wàllu maam, comme li nga wax, ay ñoom hémorroïde yooyu, lan nga ciy wax?
Waa, hémorroïde tamit bëri na.
Xam nga dafa am interne ak externe.
Waaw, dafa am interne, am externe. Boo xoolee loolu ni ko ñëpp waxee rek, interne, externe, que ça soit dafay def nit ki biir bi day ballonné, dootu mën a dem wateer ni mu ko war a nu mu traité. Su ko forcé mu def ay fissure ci ginnaaw gi, léegi-léegi mu dem a dem ba màgg ba def lu mel ni picc. Am na sax nuñ ko ñu ko daan tuddee piccab Kajoor. Donc yooyu yëpp amoon na. Waaye li wér te wóor mooy hémorroïde ci lu nit mën a jaaree dem tële directement sax dana koy def. Danay indi problème mu prostate ba nit ki tuur ndox sax dootu ko mënati, day tëju. Ndax diggante boobu dafa yëpp a jege, bu ci benn amee problème rek, léegi tey bi ci des am problème. Donc nit ki saa yu amee hémorroïde am na risque am jafe-jafe bëpp yu métti, ndax seere na dootu demati na mu war a demee wateer, boppam mën naa métti ak yeneen ak yeneen ak yeneen, ay tànkam mën naa bañ, dootu am cawarte, bu lekkee du rees, nangam ak nangam, yooyu yëpp am na ci. Waaye daal am na yoo xam ne bu ko nit ki amee ba jëriñoo ko, loolu incha Allahu taala, bu fekkente ne picc la woon mën naa toj wér, bu fekkee lu nekk ci biir la woon mën naa xoosu ba set wecc. Tamit am na garab yoo xam bu koy jëfandikoo mën na koo gunge lu yàgg yàgg ba nga xam ne loolu dootu gaaw a ñëwaat ci moom. Waaye nag bu fekkente ne nit ki da koo am jubali hôpital, mën naa bañ a gaaw a am lu ko satisfaire ci santé. Te it nag buñ ko opéré, li ci gën a bëri dafay dellusiwaat.
Ndax man gis naa ñu ci opéré, dafa dellu si waat. Loolu moom gis naa ko man.
Macha Allah, bu leen fàttale, ñu ngi fàttali ñu ngi ak Serigne Khadim Sy Lasrar. Macha Allah, Serigne Khadim, ñu ñëw ci benn point boo xam ne daanaka mooy mu mujjante ci wàllu mbiru rab yi. Lan ngay wax ci loolu?
Waa, rab de moom mbir la moo xam ne
damay dégg gars yi fii, sëriñ bi wax mu ne maay borom jinne yi.
Waaw, dañuy wax rek. Gars yi jinne yi moom, léeg-léeg gars yi yoruñ lu ci bëri, dañuy wax rek, dañuy coow rek. Xam nga, jinne dafa nekkul loo xam ne daal kum neex rek ku tëb rek ne man maa yor jinne, maa moom jinne. Déedéet, loolu wartu demee noonu sax. Parce que Déedéet, jinne yi ñun ñoo ñoom ñoo yem ci kaw suuf si rek.
Nu mu war a demee?
Ñu am luñ leen sas comme li ñu suñ borom sas. Wa maa xalaqtul insa wal jinna illa liya'buduni. Donc jinne yi comme nit ñi rek, dafa am ñaari xaaj, dafa am xaaj bu baax, am xaaj bu bon. Inna minal muslimun wa minal xaasitoon. Donc bëri na aaya yoo mën a indi jinne yu baax, aaya yu bëri yoo mën a indi jinne yi tamit yu bon. Dëgg la, ñu ngi yàq, waaye li ci gën a bëri dañ leen di yàqloo. Soit ñu mel nu tax ñu yàq. Nit ki dana mel nu tax jinne yàqal ko, dina def lu tax jinne yàqal ko, dina dëkk fu tax jinne yàqal ko, dina laal lu moom mu yàqal ko. Léeg-léeg ñu programme yi jinne mu yàqi. Donc yii rek moo ci am. Li am solo ba am solo nag mooy bëri na danañuy léeg-léeg ñu song nit yóbbu xel ma. Donc bëri na, bëri na, bëri na. Su ko defee nag, li am solo ba am solo mooy nit ki dafa war a am ak musluwaay, xam tamit bu fekkee dëkkuwaayam la mu xam, bu dee yoonu muy jaar la mu xam, lu mu doon lu ne daal nga gëstu ko balaa nga caa dugg, balaa nga caa def sa dara. Donc loolu daal mooy waral nga mën a mucc ci ñoom. Waaye jinne yi moom léegi dañoo bëri borom, dafa mel ni Yàlla moomute leen rek, ndax jinne yi ku tëb rek ne man maay borom jinne, maay borom jinne yi. Yàlla xam na ne loolu lu ci bëree bëri ay wax yu yàqu la rek.
Daanaka balaa ñoo tëj ci waxtaan bi, lan nga xalaat loo xam ne fàtte naa ko ci biir waxtaan bi nga dugalal ko ci?
Waaw, wax dëgg Yàlla, ñun daal li nga xam ne nii rek moom lañ bëgg a wax rek mooy xam-xam du li xew léegi. Nit ki daal da ngay jàngi, sa diggante nga jàngi, kenn doxu ci. Da ngay jàng, laaj fu nekk la nga fa war a xam nga xam ko, lu nekk la nga ca war a def nga xam na nga koy defee, doo ko làmbatu, doo ko nappatu. Xam-xam yi nekkut ci aw làmmiñ wu rëy. Waaw, sëñ mag bi wax na al ilmu laa bi kasrati riwaaya. Donc nekkul wax ju bëri rek mooy xam-xam. Xam-xam lu ñuy jàngi la, barab yi ñu koy jàngee ñi ngi fi, ñi ngi koy war a laaj ñi ngi fi, que ça soit médecine la, que ça soit asraar la, ilmu tabia la, ilmu falak la, xam-xamu alquran la, lu mu mën di doon pour nga nekk sëriñ boo xam ne li ngay liggéey dafay jub, dafay jaar yoon, nga sàmmaale ci ngor, sàmmaale ci jom, sàmmaale ci ëllëg tamit. Loolu jàngi dong moo koy maye. Kon li ñuy lancer comme message mooy nit ñi nañ bàyyi njëkkee jëf te fekk xamuñu. Te loolu dafa xew léegi. Ak ñaan nekkul organiser benn barab rek toog fa def fa lu la neex dem si yoon, déedéet. Nit daal da nga war a def loo xam ne sa ngor bañu ko, sa diine bañut ko, sa résultat wu ëllëg tamit du rusloo sa njaboot. Ñun gëm-gëm boobu la ñu am, loolu la ñuy lancé comme nit ñi.
Kàddu gu mujj lan ngay tëjee?
Waaw, xanaa di nuyu ñëpp rek, di siyaare waa Géejawaay yëpp. Man Géejawaay mooy sama dëkk, mooy sama ville, fi laa dëkk, fi laa am soxna, fi laa am sama njaboot. Maa ngi nuyu samay goro bu baax a baax a baax a baax, di siyaare suñu dëkkandoo yi, di siyaare waa Géejawaay yëpp, bàyyiwuñu kenn. Ñu ngi siyaare ñëpp di wax wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.